Bu leen intéressé, bu boobaa ngeen ñëw inscrire foofu, ñu jàng ko ensemble. Mais après da ngay comprendre kon lu mën a tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk 313 personnes gagné armée boo xamante ne ni 1000 et quelques personnes lañu. Maanaam yonent bi jour bi muy génn nekk 313 personnes noonu, li ñu amee woon ci ay fas dañ koy compter, yaakaar naa 25 et quelques la ñu amoon ci seen waruwaay yi. Li ñu amoon ci ay jaase dañ koy compter, alors que yéeféer yi nekkoon de l'autre côté, seen équipement yëpp a mat, dara manqué wu leen. Waaye xoolal différence bi ci Uhud. Seydina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn ak junney nit. Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul beddi 300 personnes delloo ak ñoom, bàyyi yonent bi ak 700 personnes. 700, xam nga lii matoon na pour dammu moralu troupe. Yéeféer yi nekk double wala triple jullit ñi ci moment boobu. Ki may woo na ma dimbale tuuti rek, s'il vous plaît. Dinaa la rappeler incha allah. Yéeféer yi, baal ma rek ngir Yàlla, soo may woo su ma perte fil bi rek, li may wax nii yëpp dafay dem, te bu boobaa ñu woowal leen majalis ñi, ñu defal leen, ñu woowal leen tim ay na Allah, ñu ñëw, ñoom naasiran ci suuf. Alors fan laa toll ci woon sax ma ni?
Cheikh Baye, li nga doon wax léegi, dafa am benn général buy ñëw ci sama xel bi chaque fois, mooy defe naa dañ ko rayoon ci Damas lañ ko rayoon, mooy ki ñu doon wax ci bu fekkee ne shahid ga ci kii bi, mu tàllal loxo yi ci jaww ci kii bi. Xëy na nga fàttaliku ko. Chaque fois damay gis image bi day ñëwaat sama xel bu ñuy wax ci yu mel nii. Benn général iranien la daal, benn interview ak yooyu.
Mooy
Biñ koy wax bay xalaat ci moom shahid wala dara rek, dafa tàllal loxo yi ci kaw, man ne loolu képp lay xaar daal.
Donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ak 1000 personnes, Ibnu Ubay delloog 300 personnes, bàyyi yonent bi ak 700 personnes. Xoolal ki yoroon raayewu jullit ñi ci jour boobu ak lieutenant yi ñu mel ni ñoom Seydina Musab ibn Umayr. Seydina Musab par exemple, biñ ko rayee, càngaay li matul, maanaam boo sàngee bopp bi tànk yi feeñ, boo sàngee tànk yi bopp bi feeñ, te dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne ñooy généraux yi ci moment boobu noonu. Sëñ bi, kooku la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci kaw néewam di ko jullee, di kabar, di kabar, di kabar, di jooy ba waxuma la sikkimam bu tedd bi, mais suuf gi nekkoon ci wetu tànk mi dafa tooy ndax ay ronkoñam bi tedd sallallahu alayhi wa sallam. Entre parenthèses, suñu doom bàjjan yi sol seen tubay rakk yi, lu tax du ngeen tuddee seen bopp ay Musab ak seen doom yi ngeen leen di tuddee ñu mel ne ñoom Musab ibn Umayr? Yéen seen salafisme bi yëpp da ngeen ñu fattak ay Albani, ay Ben Baaz ak ay Ibnu Taymiya. Xelante woon ngeen am doom tuddee ko Musab ibn Umayr radiyallahu anhu. Ñii ñoo taxawul lislaam, ñii ñoo yëkkati lislaam. Alors lan moo changé mbir yi après? Lan moo def détermination bi jullit ñi am, malgré que ci beneen côté bi ñu ngi amoon ñu mel ne ñoom Xaalid ibnul Walid ci rang wu yéeféer yi booba, ndax boobu tuubagul. Waaye benn ñoom gëmoon nañ ne li ñu nekk mooy dëgg. Sayyidatuna Fatima doomu yonent ak Sayyidatuna Umu Salama dañoo nekk ci biir xare bi di faj les blessés de guerre. Pendant ce temps, de l'autre côté, ñoom seeni soxna yi ñu génnee woon Dañ leen a génne woon pour ñu feccal leen ak di leen taggal, di leen saddal ay bayit, in tudbiru in tudbiru nu aaniq ak yu mel noonu. Yaakaar naa su ma junjee baat bi, ñi xam danañ xam li ki ma bëgg a wax ak li ma bëgg a wax. Ki Irada doon wax léegi mu ngi tudd Muhammad Rida Zahidi, général Zahidi. Moom lañ rayoon ci ambassade Iran bi ci Dimashq. Irada, yaakaar naa moom ngay wax de.
Waaw, moom lay wax kay.
Muhammad Rida Zahidi. Donc xam nga kooku, wax dëgg, ñu mel noonu seen détermination mënoo leen a boole ak, mënoo leen a yemale ak koo xamante ne ni moom jàpp na dafay ñëw pour jël pétrole wala dafay ñëw pour jël gaz wala dafay ñëw pour ay liberté yu kenn xamul. Baatu liberté boo xamante ne ñoom ci seen bopp, soo leen ko laajee, respecté wuñ ko, xamuñu ko, ça leur dit absolument rien du tout. Voilà un peu, allez-y, maa ngi jégalu ci guddal bi.
Mais man dafa am, xam nga, man des fois damay am plaisir tuuti may jël vidéo yi nga xam ne nii mooy bu missile iranien yi di egsi, ñuy war a daje ak intercepteurs yi, ma di ko ralentir di xoolaat vidéo yi. Mais damay gis ñu ne intercepteur dafa war a calculer missile bii ñëw ban vitesse lay am, dafa war a calculer vitesse missile bi ñëw ban vitesse lay am, mu basé wu ci vitesse bi, calculer li muy daw lu mu doon pour mën a xam nan la koy intercepter. Mais damay gis iranien yi seen missile yi bu ñëwee ba ci moment boobu noonu dañuy changer vitesse, day man dañ jékki-jékki rek accélérer plus vite que loolu. Dafa ma mën ne nag lu mel noonu, yaakaar naa ne ak intercepteur lu muus muus, bu dee dafa calculer woon vitesse d'avant bi, bu changer vitesse moom, yaakaar naa intercepter ko moom day daal di impossible ci moment boobu noonu. Waaw, ba suba nag dama tëdd ngir Yàlla. Ah.
Gars yi yóbbale ko 300K balaa Cheikh Baye ñëwaat.
Loolu la ah saa yow ma yaakaar ne yaa ngi nelaw nag nelaw.
Tàppata bi.
Saa bëri si.
Nelaw, maa ngi dégg de. Gisoo maa yor xam Mohamed 3 maa ci tàppatee ni am de.
Panaa Cheikh Baye Panaa ak Cheikh Baye di ñëw tamit. Sànq maa ngi liir ñu ne iranien yi nee nañ dootuñ accepter benn matériel bu jëm ci ambassade américain yi muy jaar ci Hormuz, mu fay jaar di dem. Maanaam dootuñ accepter ti ñuy ravitailler seen base militaire yi nekk ci Middle East jaar ci Hormuz. Damaa xamul nag nan dañuy identifier kii yi, mais liir naa léegi ñu wax lu mel noonu tamit. Suñu Cheikh Baye del si na mel ne bisimilah.
Sëñ Irada, pour li nga doon wax ci wàllu ak kii bi, vitesse bi ñuy yokk, am na benn vidéo bu ma ci gisoon. Xaar ma woon la ko nga xool. Di ñaan rek mbokk mi doon woote wala jàpp leen ci rek, su ngeen ma gisee may wax, bu ngeen ma wooyee day dagg sama fil yëpp. Bokk na ci li tax sànq sama fil dagg ci li ma doon wax ci xare Uhud ba mënatuma woon a continuer. Maa ngi jégalu bu baax. Juste bàyyil ma message rek, après dinaa la revenir. Alors Irada, xoolal kii bi. Maanaam lii da ngay gis ne benn presque 12 xaw ma 14 intercepteur. Maanaam lii yëpp ay intercepteur la. Ba léegi missile Iran bi feeñagul. Léegi xaaral nga xool après missile bi côté bi lay génne, xoolal ni muy accéléré. Gis nga?
Effectivement, lii laay wax.
Maanaam bii nga doon wax de, Irada. Maanaam missile bi Missile bi Fatah 1 la.
Effectivement, lii laay wax.
12 xaw ma 14 intercepteurs la ñu envoyé contre un seul missile. Léegi ce qui s'est passé mooy missile bi dafa am ñaari étage.
Premier étage bi, booster bi dafay dox comme missile balistique ordinaire, missile balistique classique buy jël trajectoire satellite ak yu mel parabolique ak yu mel noonu. Léegi nag, su demee ba ci phase terminale bi, dafay éjecter premier étage bi, détaché wu ak deuxième étage bi. Et deuxième étage bi dafa am beneen propulseur boppam, propulseur ak bu am propergol solide. Léegi dafay accélérer vitesse bi à Mach 13, maanaam 13 fois la vitesse du son. Te ba pare dafay ajuster trajectoire bi. Xaaral, xaaral ma xoolal la missile bi jour bi koy Hadji Zada di présenter Khamenei. Attends, moo nekk nii. In tuqbilu nuaaniq aw tudbiru nufaariq firaaqu xayru waamiq. Missile bi moo nekk nii, maanaam ana li ma doon xool sax. Voilà, léegi gis nga lii mooy bii mooy deuxième étage bi nga xamante ne moom mooy détaché wu ginnaaw bi bu jeté kiyam bi, propulseur am bi bu premier étage bi. Gis nga, bi mooy propulseur de premier étage bi. Léegi su ko jeté, deuxième étage bi mooy bi ma la woon sànq. Voilà, deuxième étage bi dafay ànd ak propulseur am bi tamit. Léegi propulseur bi daf koy permettre mu mën a def manœuvre aléatoire wala pseudo aléatoire, ba pare ajuster trajectoire am, ba pare accélérer à vitesse de Mach 13. Moom nga gis ci vidéo bi nii léegi, maanaam bi missile intercepteur yi ñëwee, ñoom dañoo ñëw en tant que ñu calculer. Gis nga ko nii, fii la gën a leeree sax. Gis nga, comme genre type réacteur bu ndaw la nii boo xamante ne bii lay àndal, bokkut ak kii bi nga xamante ne moom mooy dugg ci kii bu mag bi, mooy propulseur bu mag bi. Léegi boo xoolee ci vidéo bi, xaaral ma tagalal la ko nga xool. Boo seetloo di nga gis moment bi muy détaché wu, daa mel dafa am lu mu jeté. Gis nga, daa mel daa am lu mu jeté.
Da nga koy gis, waaw. Da nga koy gis.
Voilà, léegi nag loolu mu jeté noonu, léeg-léeg missile intercepteur yi ñoom loolu la ñuy intercepté. Après ñu ne intercepté nañ missile bi, fekk tête bi moom ak charge utile moom dal na kiyam, dal na cible am. Alors loolu mooy tax parfois nga dégg ñaa la intercepté nañ nangami missile, fekk intercepté wuñ dara, ay booster lañ intercepté rek, mais charge utile bi ak véhicule de rentrée moom dal nañ seen cible. Léegi imagine lii, benn missile Fatah bu nekk su chéré ba cher, ça coûte 500 000 dollars, matul 1 million de dollars. Missile intercepteur yi ko mën a intercepter wala yi am possibilité mën koo engagé ci arsenal bu Israël bi, c'est entre THAAD ak Arrow 3. Ñoom képp ñoo am possibilité mën koo engagé, am ay chance. Patriot PAC 3 mënu koo engagé, amul chance devant lui. THAAD, bon, SM3 mën na ko engagé wala SM6 mën nañ ko engagé, mais loolu arsenal Amérique la. Arsenal Israël, Patriot ak Arrow ñoo koy si THAAD ak Arrow ñoo koy engagé. Léegi bu dee THAAD la, benn missile bu nekk ça coûte entre 12 ba 14 millions de dollars, benn missile bu nekk. Yaakaar naa soit 12 wala 13 millions, mais entre 12 ba 14 millions de dollars benn tir. Su dee SM3 bu américain la nag, moom day gën a cher sax, parce que moom danay dem ba 23 millions de dollars. SM6 day dem ba 30 millions de dollars ci benn tir. Arrow surantewul ak THAAD, moom tamit ay 8, 10, 12 millions lay jar. Léegi imagineel Ñu lancé benn missile Fatah buy jar 500 000 dollars, yow nga lancé 14 intercepteurs yoo xam ne benn bu nekk 12 millions de dollars lay jar, te malgré loolu missile bi fente na leen dem laal cible am avec une précision chirurgicale. Te missile bi ñu ngi ko lancé à une distance de 1400 kilomètres. Sëñ bi, dëkk bi lancé missile bi depuis 40 ans dañoo nekk sous embargo ak sanction. Sëñ bi, ñii kuy nit da nga leen war a respecté de, bu dee ku nite nga, parce que dëkk yi amul sanction, amuñu embargo sax, tële nañu ci defar lu mel nii. Waaye après maasu Nasir geeg maasu salafiste yi fii la ñuy ñëw naan la non, ay iranien yi de dañuy saaga saxaaba yi. Donc voilà un peu différence technologique bi am seen diggante. Te lii moo tax guerre bi, ñii seen missile yi mën nañ cee defar des milliers et des milliers parce que ça leur coûte absolument pas grand chose, alors que yow sa missile yi, tu peux pas te permettre nga ci defar yenn quantité yi ndax ça coûte excessivement cher. Soo ko naree defar lu toll noonu, xanaa nga jaay góor gi ak jaay góor gi ak i noppam. Góor gi ana nga, allez-y Irada.
Mais mënees na comprendre parce que bu fekkee ne maanaam li ma comprendre, li ma gisee vidéo boobu, parce que man loolu daf ma fasciné chaque fois. Am na ci boo xam ne moom, comme li waa ji waxoon rek, day fecc moom, day man day ñëw ba mu yàgg rek mu teggi jaar na leen. Man damay comme yooyu nga xam ne mën nañ.
Xaybar Shekan 2 bi mooy def yooyu.
Ah ok, mais man daal c'est fascinant daal booy xool seen missile yi ni ñuy comporté woo, comportement bu bizarre la ñu yore. Aussi tamit xanaa xëy na yooyu ko mën a engagé, c'est day doon avant muy activer dernier kii bi xëy na.
Si, avant muy activer deuxième étage bi, maanaam ci phase kii bi, phase de rentrée bi lañ koy mën a engagé, parce que ñoom dañuy def interception exo-atmosphérique. Donc voilà, muy dugg ci lañ koy jéem a engagé, mais bu xasee dugg ba jeté kii moom, c'est fini, mënatuñ ci moom dara.
Ah, c'est bon. Góor gi kon nelawagul ba léegi. Maanaam ci kii nag maa waxaale leen ne leen Time Magazine mi ngi titré Donald Trump mu yor benn carte ñu bind ci "Where is the exit? Trump looking for a way out." Maanaam man loolu laa gis gars yi titré.
Maanaam Trump, man dama yaakaar ne Trump ab liggéey moo ko jàpp wala ab korte la ko gars yi sànni pour mu ñëw pour précipiter défaite empire américain bi quoi. Parce que lii kenn xamul naka la ko nit mën a defee, dugg ci guerre boo xamante ne sa boo waxalee sa bopp mën ngaa kitaabu ne lii amul, you have no chance to win it, amul benn chance pour gagner ko.
Cheikh Baye, gars yi koy conseillé ci boppam ñoo dof.
Ah, en tout cas moom tamit Moom tamit de daf leen tene rek bëgg sedd, su dee tene na leen sax.
Conseil am.
Ñoom ñëpp
Ñoom ñoo ko gën a dof de, conseil yi ñoo ko gën a dof fuuf.
Waaw, asalaamaaleykum Cheikh Baye.
Mais man wuyu ma.
Salaam.
Waaw, dama bëggoon a ñëwaat sama benn laaj.
Maanaam man Demal, demal, demal.
Waaw, comme li nga doon wax léegi, xam nga maa ngi dégg ngay wax léegi naan man jàpp naa ne Iran mën nañoo tenir guerre bi ba 200 minimum. Damaa xamatut kan la ci Abbas Araqchi wala Ali Larijani mi nu faat. Am na ko ko waxoon bi guerre bi di door a commencé rek, ñoom ñaar am na ko ko ci waxoon ñu mën nañoo dem ni rythme bi ñuy demee, mën nañ cee dem ba 200 minimum. Xibaar boobu gisoon naa ko, yaakaar naa ci Almayadin. Comme démb xuma barki démb damaa gis benn xibaar ñu wax ni Israël danoo trouvé ni Iran daf leen a sànni benn missile boo xam ne maanaam minimum dafay dem ba 4000 kilomètres, te ñu gis ni ñoom liñ identifié woon mooy Iran amuñu missile bu mën a romb 2000 kilomètres. Ñoom loolu la leen seen renseignement joxoon. Maanaam foofu est-ce que du li nga doon wax léegi, maanaam gars yi dañoo perte renseignement yu baree baree bari ci Iran ba affaire bi da leen a nax daal, ba ñi dugg ci guerre bi liñ foog ak li am maanaam c'est très différence.
Waaw, bon, loolu la de, maanaam dëkk boo xamante ne da ngay foog ne xam nga ko te fekk xamoo ko en fait, loolu moo leen jàpp rek. Mais ba pare dafa am arrogance ak condescendance aussi wala suprémacisme. Xam nga, bu fekkee da nga jàpp ne yow ñii duñ say nawle parce que amuñu même couleur de peau que yow, amuñu même civilisation que yow, donc par conséquent da nga leen di jàppee ne ay sous-hommes lañ, comme ni nit ku weex ñi, nit ñu weex ñi ñaari di jàppee nit ñu ñuul ñi rek. Maanaam tey ji ngay dem ci yenn dëkk yoo xamante ne da ngay dajeeg nit ki, boo ko ne jullit nga, mu naan la ndax mokkal nga Faatiha.
Xam nga loolu suprémacisme la pour moom. Boo nekkee nit ku ñuul, waroo mokkal Fatiha saka di xam alxuraan. So loolu loo leen jàpp ci iranien rek, jàpp nañ ne c'est des sous-hommes, c'est des races inférieures, alors que ñoom c'est des races supérieures. Lépp luy technologie, lépp luy avancé, ñoom ñoo ko mën a xam. Ñi mënuñ koo xam, mënuñoo am ay missiles yu précis, mënuñoo am ay nangam. Te wallahi lépp lépp lépp, gis ngeen, jëmm ji la, lépp jëmm ji la. Missile Fatah yi ngeen di gis ak Xaybar Shekan yëpp, jëmm ji la, Amir Ali Haji Zada. Maanaam kii, à part Qasim Souleymani sëñ bi ak Hassan Tahrani Muqaddam, les pays musulmans, tous les pays tout réunis, musuñoo am général bu mel ni kii, musuñoo am aqliya bu mel ni jëmm ji. Lépp kii la, moom mooy initiateur bi, mooy développeur bi, mooy concepteur bi. Moom moo waxoon ne su doon def chaque jour, chaque semaine mu dévoiler ville de missile bu bees, danañ def 2 ans te du jeex. Bi ñuy dévoiler Xaybar Shekan bi la, lépp liggéeyam la. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Bind ci internet daal ne Qassim Soleimani c'était benn machine la woon boo xam day créer américains yi ay noon ci Middle East bépp. Daal ne sëñ bii nga posté, daal ne moom mooy kiy créer arme yi ñu leen di jox pour ñu xeex ak ñoom après.
Sëñ bi, Qassim Soleimani, c'est le plus grand général de notre temps, toute civilisation confondue. Wallahi lazim, man xawma ci l'islam, xëy na boo génnee ku mel ni Seydina Ali ibn Abi Talib, xëy na général bu mel ni Qasim Soleimani, bon, xanaa nga yéegal ko ci affaire majalisianisme rek ak wàllu sentiment boo nga dugal ci ñenn ñi, mais aqliya bu mel ni Qasim Soleimani, sëñ bi, waaw.
Te il était toujours sur le terrain. Ah, li garaaw mooy loolu, moom day nekk fi gars yi nekk lay Nekk.
Looloo ci yéeme. Looloo ci yéeme. Mais Amir Ali Haji Zada bi moom, c'était un génie. Kii moo lay defal conception ay missiles yoo xamante ne, xoolal, xaar ma wan leen Fatah 2 bi, bi mu koy kii xame ne ak principe bi mu ci def. Attends, je vous montre. Xoolal fii moom la ak Khamenei ak Mohamed Baqiri, seen ancien chef d'état-major. Fii bi ñuy exposé Fatah 2 bi la mu koy expliquer affaire yi ak yu mel noonu. Mais xoolal si qu'est-ce qu'il a fait. Xam nga Xaybar Shekan, keroog wanoon naa leen ko. Xaybar Shekan bi même famille la que Fatah bi. Donc ils ont juste travaillé sur la véhicule de rentrée ci Fatah bi pour rendre Xaybar Shekan bi mu nekk hypersonique ci véhicule de rentrée. Léegi li la même chose la def itam ci Fatah 2 bi. Dafa jël même propulseur u Fatah 1 bi, même propulseur bi, mu changer véhicule de rentrée bi. Léegi xam nga bii dafa am tête boo xamante ne comme un missile balistique normal avec le nez pointu et tout. Bii mu def ko genre nez canard quoi, gis nga. Ce qui fait que véhicule bi dafay am rentrée ak trajectoire de croisière au lieu de trajectoire balistique, alors que bële dafay am trajectoire balistique bu un bi. Sëñ bi, jëmm ji ku yéeme la woon. Malheureusement jullit ñi xamuñu ko.
Mais Cheikh Baye.
Ku yéeme yéeme la woon, waaw.
Maanaam le fait que américain yi di annoncé naan yàq nañ capacité balistique gu Iran bi, loolu noonu, loolu est-ce que dëgg la? Tout sachant que ne ñoom seen kii yëpp ci ay suuf montagne lay nekk.
Yàquñu dara. Démb ñoom ci seen bopp ñoo waxal seen bopp, seen service de renseignement yi ñu ngi estimé ne Iran mu ngi am capacité de lance, seen lanceur yi 50 % mu ngi des ba léegi. Ñoom la rek, nañ waxtaan ba juboo daal. L'essentiel, su leen neexee dañ wax ne yàq
Non, 50 % yooyu noonu nag ñu wax, maanaam le fait que ñu naan ay 50 %, moo tax c'est comme si que ñoom yeneen 50 yi yàq nañ ko quoi, te man loolu laa mënut a gëm daal.
Koo xamul, ñoom xamuñu li Iran am réellement, naka la ñuy xamee ne yàq nañ lépp?
Ne yàq na ko.
Naka la ñuy xamee ne yàq nañ lépp? Dañuy wax rek, yàquñu dara. Yàq nañ quelque yàq
Ñoom
Loolu laa gëm.
Détruire nañu quelques dizaines, loolu mënta ñàkk, c'est indéniable, mais comparé ak li Iran am ci arsenal am, loolu c'est des miettes.
Mais nag loo xam ne dañ ne ci ay suuf montagne granit lay nekk tamit loolu. Est-ce que ay tomahawk yooyu mën na koo yàq nag tamit?
Daa mel ni moom laa wax nii de, maanaam ay de xam nga Xam nga.
Waaw. Dama bëgg ci wàllu renseignement yooyu, man ci laa bëgg a des tuuti, ndax xam nga Israël ak États-Unis, maanaam adduna bi dañoo gëmoon ni maanaam ñoom wàllu renseignement généraux, maanaam ñoo ci supérieur, ñoo ci man lépp lu leen seen renseignement jox, amul lu cay mooy. Ma gis ni maanaam ñoom seen renseignement ci wàllu missile kii Iran yi dafa des lu baree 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 bare. Ci wàllu boobu dafa mel ni maanaam Iran moo leen fa ëpp renseignement ci niñ def moom ba xam seen système défense yi, capacité yi mu am ak missile yi nga xam ne mën na koo intercepter, seen radar yi, missile yi nga xam ne mën na koo wane. Iran defar ay missile yoo xam ne dafay të yooyu yëpp. Est-ce que loolu du wane ni maanaam ñoom ci benn côté dafay mel ni Iran sax moo leen ëpp ay renseignement foofu noonu?
Question la wala contribution?
Waaw, question la.
Bon, Irada, xoolal ma majalisiens yi ci suuf rek. Xoolal bayti Hind bi ma doon wax sànq noonu, bi ma doon junj. Wax naa ko ba jàll, ñoom ba léegi ñu ngi nekk di ci toppaat di ko bind, te man wax naa ko ba jàll. Ndax nu bari, ndax nu banaati taariq namshi ala namaariq machal, nu mu tuddati, machal qatal namaariq. Moom laa doon wax. Wax naa ci, junj naa ko, ñoom xam nañ ki ma bëgg a wax. Ma jàll, waaye ba léegi ma jaay am na majalis yi nekk suuf di ci toppaat di bind in tudbiru.
Li ngeen koy cabaxale nag moo metti.
Daf ne Daf ne in tuqbilu nuaaniq aw tudbiru, daf ne in tuqbilu nuaaniq aw tudbiru nufaariq firaaqu gayru waamiq.
Cabaxal bi moo metti.
Loolu noonu la wax ji tëddee. Diggante boobu rek laa ci soxla woon, mais xasida gi su ma ko bëggee teewlu mën naa teew de, dama cee gëj rek. Yàlla xam na ne depuis, su ma juumul, depuis 2008 laa ko gëj a tiim jàng ko de, waaye su ma ko bëggee teewlu mën naa teewaat. Donc allons-y léegi sëñ kii, parce que li tax ma jàpp 2008, jour bi ma koy jàng kër Imam Hassan la woon fii Castor, te boobu imam mu ngi dund, te imam 2008 la fi bàyyi ko, radiyallahu anhu. Léegi sëñ Moustapha, yow li nga laaj ki ne ndax du wane ne ñoo leen ëpp ay renseignement. En fait, bu ñu sous-estimer kenn, ñoom tamit am nañ seen renseignement. Maintenant dafa am lu ñuy tuddee espionnage ak contre espionnage. Iraniens yi am nañ contre espionnage, coalition bi tamit am nañ seen espionnage ak seeni avancement ak seeni avancée ak seeni prouesse. Loolu kenn mënu leen koo bañal, sauf que il y a ce qu'on appelle l'espionnage et l'intelligence de l'information qu'on détient, nag nga koy analyser, loolu beneen affaire la. Maintenant Iran ñoom seen contre espionnage, liggéeyam bu boobaa mooy fexe ba sama adversaire bi li muy xam bu mu nekk lu wér. Par exemple, man soo bëggee ñëw pour coytu dara ci man, ma xam ni dangaa ñëw pour coytu dara, mën naa laa jox de fausses informations, jox la de fausses pistes pour induire la en erreur. Loolu dafay am. Bu ko defee soo ñëwee laaj ma ban xeetu, ban couleur yére laa gën a bëgg, ma daal dina la couleur bu nangam, te fekk couleur boobu sori naa ci bëgg ko. Donc Iran mën nañu def lu mel noonu en fait, mais tamit am nañu capacité yu toll ni duñu ay dof, am nañu capacité yu ñu mën a làqee seen yenn mbir yi ba ñenn ñi lañ foog ne xam nañ ko duñ ko xam. Exemple, su dee ci wàllu missile yi la ak ci wàllu tunnel yeeg yooyu, Iran am nañu ay capacité technologique yu toll ni dañuy def ay, damaa xamul naka laa ko mën a tuddee, mais daal dañuy def en sorte que yow say satellite ak say détecteur, xam nga dafa am ay appareils yoo xam ne dafay détecter chaleur, dafay détecter ay empreintes thermiques.
Léegi bu ko defee, même su fekkee dara feeñut fii, ñoom suñu defee comme genre scanner lay doon, danañ gis empreinte thermique bi, danañ xam ne fii ci suuf fi am na lu fi nekk. Yaakaar naa li may wax comprendre ngeen ko. Léegi iraniens yi, li ñuy def mooy dañuy def ay appareil yuy bàyyi ay empreinte thermique ci yenn sous-sol yi, te fekk dara du fa nekk comme missile wala ay arme. Loolu pour induire coalition bi en erreur ba seen appareil de détecteur de chaleur yi, voilà, leurre thermique, merci Bill, seen appareil de détecteur yi, suñu gisee loolu dañuy foog ne gis nañu loo xam ne lu réel la, ñu daal di gaaw bombardé ko, foog ne bombardé nañ souterrain boo xam ne ay missile ñoo fa nekkoon, te fekk xëy na gars yi dañ leen fay tegal ñaari kii rek, ñaari tête de artillerie wala ñaari tête de munition yoo xam ne après dafay def explosion secondaire, ñu foog ne def nañ lu rëy. Loolu ci xikma guerre la bokk en fait, ci intelligence la bokk, mën a am xidaa booy naxee sa adversaire bi ba induire ko en erreur. Loolu la ñuy def. Moo tax nag ñoom dañuy foog ne yàq nañu nangami missile, yàq nañu nangami lanceur, te fekk ay leurre lañu yàq, leurre technique. Maintenant beneen affaire bi mooy ci seen infiltration yi. Moom wax dëgg kenn du mën a wax ne amuñu infiltration. Xëy na rek contre espionnage Iran, ñoom ñoo am liggéey bu am solo bu ñuy def rek ñoom tamit, ba tax na lépp lu gars yi infiltré ñu déjouer ko. Mais am na yoo xam ni moom man am naa njort lu rëy que ne Iran lay neex ñu def loolu. Par exemple comme projet Amad bi Israël waxoon ne dañ koo sàcc, xaw ma nangami milliers de documents, nangam nangam, ay def ko comme genre benn prouesse de renseignement ak kii. Man jàpp naa ne fuite volontaire la woon bu iranien yi organisé wala seen bopp. C'était pour faire comprendre au monde seen capacité ak seen maîtrise ci wàllu technologie nucléaire. Xaaral ma wan leen document yi yenn ci kii yi.
C'est vrai, pilote américain bi, gars yi jàpp ñu koy daa mel wala gars yi information dañuy sóob rek.
Ah, lan lañ ci wax?
Man de gis naa benn photo bu gis TikTok nii ñu taf taf ko
Jàpp nañ ko lañ wax de, jàpp nañ leen de.
Ñu ne iranien yi jàpp nañ ko. Benn photo laa gis TikTok nii ñu dugal ko.
Yàlla na nekk dëgg waay.
Mu toog si seen ñu takk bëti nii, teg si wetu drapeau Iran bi nii.
Ziar nañ leen, mbaa yéen a ngi si jàmm.
Yàlla na nekk dëgg.
Yow Baye.
Waaw, maa ngi lay delloo
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Léegi xoolal document yi, document yu bari la woon, mais mën ngeen ko def, mën ngeen a chercher seen bopp. Ah, certainement di ngeen trouver quelques kii ci biir. Man am naa ko ci kii, mais dafa sori. Xoolal, Netanyahu moo ko doon présenté boppam projet Amad, test ak simulation ak warhead ak nu mu tuddati, centrifugeuse ak yooyu. Léegi moom da doon présenté lii comme benn genre prouesse technologique ak benn prouesse de renseignement bu Mossad def ba sàcc ay centaines de milliers de documents ak ay CD ak xawma lan ak lan. Commencé di présenter, bay présenté sax ay photo ci ay scientifique Iran yi nga xamante ne bokkoon nañ ci ñuy doon def études yooyu. Gis nga nombre de documents yi, mu boole ci fierté bu mat sëkk. C'était en 2018, avant Trump di retiré wu ci accord nucléaire. Maanaam Netanyahu dafa def communication bi, la semaine suivante ci la Trump signé son retrait ci accord nucléaire bi en fait. Léegi ci projet Amad bi, soo xoolee yenn documents yi ci nekkoon, da ngay gis ne am na sax ay dessin ci configuration tête nucléaire bi ni mu war a mel, ak ay simulation de test ak matière explosive yeeg détonateur yi, lépp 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 mu ngi ci woon, lépp. Maanaam su ma nee lépp lépp quoi. Alors israéliens yi présenté nañ loolu comme étant benn prouesse de renseignement, mais ñenn ci xeltukat yi, gëstukat yi jàpp nañ ne fuite volontaire la bu iranien organiser seen bopp pour aviser le monde occidental que ne gis ngeen fi ñu tollu, te buñ leen wanee lii mooy ne dépassé nañ fii, n'est-ce pas? Donc yu mel noonu Iran mën na di ko def, te yeneen dëkk yi tamit danañ koy def parfois, xaw a ñamale dara tuuti wala faire fuiteloo quelque chose Pour sa adversaire yi xam ne maa xafiya azam. Surtout que projet bi, c'était depuis 2003 ci la pare woon. Maanaam bu fekkee depuis 2003 ci la Iran toll ci niveau technologie fii ak maîtrise, imaginez 2003 ba 2018 fan la avancé bi toll ak xam-xam bi. Léegi yow nga ñëw nag mu jox la la xam loo xamante ne moom 2003 la ko weesu woon, yow nga toog di ci kot-koti, foog ne yaa rey gaynde gi.
Dafa mel ne ñi ngi wax ne Donald Trump nee na ñu bari ci militaire dañoo compétent wul, ba léegi mi ngi xalaat sax jëli ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak Biden. Loolu daa mel ne ñu commencé wax ne mi ngi
Ah, sëñ bi, guerre bi moo nar a dàq théâtre laa la wax. Yow da ngay xëy di déglu ay déclaration ay kii, da ngay ree ba sa biir bi di métti.
Loolu li ma neex ci info bi mooy li ma la dégg nga wax sànq ne changement de régime bi leen gars yi di tooñe daal, dafa mel ne ñoom ñoo nekk ci yoonu changement de régime.
Nañ dem rek, nañ dem rek sëñ bi. Maanaam yow yaa xëy, kenn santu la ko, kenn neexalu la, kenn sexalu la lem, kenn wañut sa loxo, nga dem déclarer guerre. Wallahi loo ci góobee na nga ko gar. Ñun daal bu ñu deret ji laal quoi.
Cheikh Baye, yow defe nga ne bu guerre bi jeexee, est-ce que Amérique du gagné guerre bi si wàllum communication? Ndax ñoom it communication dañ koo mën de.
Aussi tamit kii yi. Dafa mel Dem ci pause.
Waaw. Boo Cheikh Baye, yaa ngi may dégg?
Dégg naa la kay, communication jàmm. Ñu toll soo gisee américains yi ni ñuy ni leen di gars yi di mokkee ci àdduna bi, nga xam ne perte nañ bataille de communication bu yàgg.
Ndax Xoolee deuxième guerre mondiale ba léegi, Amérique mënoo feex benn guerre bu mu gagné, te daanaka boo xoolee si communication rek la toog si bopp gars yi.
Non, gars yi nag dañoo yeb américain rek, mais américain dañuy gagné de. Amérique dëkk bu am doole la de, bàyyi leen li ngeen di wax, dëkk bu am doole la de.
Communication moom, communication.
Boo xoolee wàllum guerre, dafa nga ne est-ce que gagné na fi dëkk yi ba def naa gagné wu leen si guerre de. Te moo ne boo xoolee dafa toog seen bopp yi rek si xel rek, waaye fii affaire mi dafa mel ne boo xoolee da ngay defe ni fii de gars yi doon yaakaar def naa nekkuñu foofu de.
Man bi Nasir ne guerre bi daa yàgg, laa ree ba sonn ne Nasir moom ba day waaj jël defet wala daa sentir day waaj jël defet.
Daa sentir defet bi muy ñëw. Nasir, mu ñëw rek, mu ñëw rek, jàpp leen ci Yàlla, Yàlla baax na. Waa.
Aussi tamit photo yi mi ngi génn, photo yi am iranien yi doon wax ne dañoo laal ay mooy hélicoptère yooyu di am ñaari hélices yi ci kanam ak ci ginnaaw tam xaw a rëy. Maa xamul nu mu tudd.
Mooy Kii mooy Black Hawk bi.
Black Hawk. Donc am na quatre photos yu ci génn, quatre hélico yu ñu ci yàq, ci Kuwait lañ ko yàq defe naa. Photo yi ñu ngi commencé circuler ci internet bi nii la.
Am na benn photo bu ma gis léegi de.
Stratégie bi ma la doon.
A10 boobu moom mooy ban xeetu avion? Gis naa léegi Almayadine di ko dugal pendant 3 heures de temps, muy wax ni Iran yee nee nan laal nañ ko.
Avion d'attaque au sol la, de soutien aux troupes. Avion bu xaw a yàgg la sax de, du lu bees. A10.
Mais Amérique, est-ce que gisoo ni maanaam puissance biñ commencé woon ci guerre bi, biñ commencé woon, nga xam ne daanaka Iran pour mu laal seen avion sax da doon xaw a jafe, gisoo ni puissance boobu dañ ko commencé ñàkk ci mujjantalu guerre bi?
Ah, sëñ Moustapha, yow daa mel ni su may wax day fekk ngay xéwlu, moo tax doy dégg li may wax. Li nga wax ni moom laay fi wax bu yàgg.
Loolu expliqué Roberto Carlos loolu ko expliqué.
Daa Daa am lu ma fekkul ci live bi nag, damaa yéeg fekk mu tàmm.
Góor gi yéegal dessiné ko, yéegal dessiné ko li wax. Black Hawk yi la, Chinook yi mooy Black Hawk Chinook bi ñuy def opération bi ñu rayee Ben Laden, façon yi lañ yóbbaale woon ci liñ wax Chinook. Mais américain yi de, man na guerre bi gën a yàgg rek daal, loolu lay ñaan, parce que xam naa ni mu gën a yàggee ñuy gën a perte. Te stratégie bi Iran di adopté nii stratégie payante la. Seen kii yi ma leen doon wax, irada yi, mooy stratégie de défense par embuscade bi noonu, moom moo joxe résultat yi nii yëpp. Mais bii nii moom, Black Hawk bi daa mel ni attaque sur place la quoi.
Xam naa seen drone yi wala seen missile yi moo ko def, parce que lii daa mel ci base bi, ci biir hangar lañu leen fekk dóor leen.
Wax kay Koweït lañ ko songee. Koweït lañ ko fekk.
Mais Sérieusement, iranien ay jàmbaar lañ tamit de. Ah, maanaam pendant 35 jours nga tenir américain en échec comme ça. Ah, sëñ bi, man daal su fi Su fi wahhabisme kese desoon ci l'islam bi, ma dem nekk chiite moom.
Mais li gën a garaaw. Li gën a
Alhamdulilah bu fi tasawuf amee.
Non, mais chiites yi dégg naa ñi ngi gagné benn ampleur bu doy waar sax, dégg naa ci affaire bii nii, parce que jullit ñu bari dañu am sentiment ne maanaam taxawu l'islam dëggantaan ñoo koy def daal. Gis naa ci benn YouTube laa gis ni benn kii du ko expliqué, benn journaliste.
C'est évident, c'est évident, loolu.
Ah, Bill nee na hélicoptère bi mooy bi ñëwoon pour récupérer pilote bi. Donc mooy bi ma leen doon wax sànq que am nañ hélicoptère bu ñu endommagé woon.
Waaw, boobu tamit dégg naa ko, mais xaw ma woon ne bi kii la.
Moussa, xaaral ma wàcc nga jël Bil mi suus moom it yaag si moom mook Cheikh Baye ñoom ay jàmbaar lañ.
Mais góor gi kay yëg dessinel ma Mazdéen, ma xool ni muy mel après su dee kii
Waaw. Xaaral ma wàcc mu jël sa waay, bu ko defee nga jël sa waay moom jàmbaar la.
Bi Bill di wax, est-ce que bokk naa bii def naa surplace la de. Am na beneen boobu nag muy wax ne dégg naa ko, dégg naa bi doon jéem
Na ma Moussa wàcc, après ma mu jël Bil moom jàmbaar ci affaire moom it, moo Cheikh Baye ñoom ñu ngi leen di déglu. Na sëñ Moussa jël ko moom it, moom jàmbaar la quoi, moo Cheikh Baye ñoom ay jàmbaar lañ.
Est-ce que def na demande? Des fois bu xawee guddi, gars yi des fois dañuy préféré.
Man mi sax damay ñëw yeeweeku léegi. Yéen da ngeen a bëgg lu yomb, da ngeen di toog fii ñi leen di waxtaanal, du ngeen tàppate, du ngeen kii, da ngeen a bëgg lu yomb trop.
Tàppate wuñu, may ñu la kër heure bi waroon na la fekk nga am 10 000 cas, ñu lay jox ay 641 gars yi tamit kenn.
Góor gi, boo ma dessiné les mazdéisme daal ba ma xam ni muy niroog, après ma xool ba xam si.
Waa kay Ali noonu la Ali naa àgg 2000 cas léegi, bu ko defee sax mu xaw a sawar. Ali képp yëngu de.
Ah non, mais américains yi ñi ngi commencé di am ay perte kii de, parce que laa nii man iranien yi nag ñoo tey lañ def de. Affaire bi daa commencé ñu jël arme yi gën a suufee, sëñ bi, yàq ci kii gars yi ba pare di leen xaare arme yu baax yi. Dafa man ñoom loolu lañ def de.
Wallaay, delluwaatal ci vidéo yi njëkk yi rek nga dégluwaat lii yëpp. Waxoon naa leen ko, newoon naa leen nii lay doxee te nii lañ koy doxalee te lii mooy objectif bi. Première trois phases la, maanaam opération bi Amir Ali.
Xaadim, mel ni yow rek mën ngaa yóbbu Cheikh Baye 10 K. Xaadim, niveau 30 30 nga toll. Xaadim, baal sa yi nga def, xaadim.
Góor gi sax mu ngi maye fleur tey moom lu waaye ñaan mu nangu. Laa la góor gi mel na mi. Alors opération bi, Amir Ali Haji Zada bi ma leen woon sànq moo ko planifié woon bien avant, maanaam depuis opération True Promise 1 planifié na ba 10, True Promise 10, étape bu nekk ak lu muy laaj ak nombre d'armes yi ñu ci war a utiliser ak calibrage bi ak cible yi nga xamante ne moom la ñu war a viser. Tout a été programmé par ce gars là wallahi lazim. Moo tax ma ne leen waa ji nañ ko ñaanal yërmande Yàlla rek, mais wallahi lazim ku mel ni moom ci pays musulman yi ci général amul. C'était une vraie tête. Gars yi Dañu guerre bi daa tàmbali, guerre bi daa tàmbali ñu jox
Non. Cheikh Baye bi wax iranien ay médiaticien, maa ngi koy waaj a gëm de. Damaa gis RT ñu bind nii léegi daal ne iranien yi dañuy attaqué guddi. Ñoom ñoo ko bind de, ambassade bu kii moo ko bind, bu Amérique moo ko bind. Bu fekkoon ne irakien yi dañ ñëw song ci heure yi ñuy liggéey, li ñuy rey ci ñun dana bari, waaye ñoom lu ci bëree bëri guddi gi la ñuy song pour éviter may sëñ bi. Gars yi lu ñuy éviter ci rey nag, sëñ bi.
Ah, man déggoo ma leen fi tooñ.
Man loolu laa leen jëppee nag loolu.
Déggoo ma leen fi tooñ toujours naan la seen fatwa majalicien yooyu ci aramal arme nucléaire kay, lu leen dal ñu seen xelu majalicien boobu moo leen ko yóbbee.
Maanaam ñoom sax Cheikh Baye ñoom.
Ak bu ñu waree attaqué di la ko yëgal à l'avance naan la na ngeen déggee pii rek, na ngeen nangam, dañuy attaqué bi.
Cheikh Baye.
Waaw Fall.
Surtout loolu ñoom, maanaam ñoom est-ce que ñu ngi attaqué école yi nekk Israël, maanaam école yi, université yi? Doo xam nga loolu bi déggaguma ci daaw, moo tax ma foog ne defuñu ko quoi. Parce que bu fekkoon am na moom nga dégg leen moom, parce que benn laalee di mën a keroog coow li foo tourné di ko gis. Te alors que ñoom à chaque fois ñu ngi bombardé ay université, ay hôpital. Loolu noonu tamit iranien tamit war nañ cee jóg de, di def gat sa gat sa quoi. Wala ay na bi war ci na bis dindi.
Benn réponse képp Mooy bi nga joxoon Nasir keroog Nasir
Gat sa gat sa gi daa des de.
Benn réponse rek laa ci mën a am, Cheikh Baye, mooy bi nga joxoon Nasir keroog bi muy wax ne lu tax iranien yi ñi ngi lay rey te ñoom ku ñu rey ko, nga ne ko ñii objectif militaire lañ amee.
Même ci biir kii bi, waa ji loolu lay expliqué de ci te lii ambassade boobu kii ñoo ko bind. Non mais man là, je comprends plus rien.
Amir Haji Zada bi mu tëralee programme bi, te programme boobu, comme li ma la wax, moom lañ nekk di suivre ba léegi. Première phase bi, ça consistait à supprimer tout ce qui est radar ak affaiblir tout ce qui est, mais góor gi, affaire bi sëñ bi la penalty Ibrahim Diaz bi fa la affaire yi tàmbalee. Alors supprimer radar yi ak épuiser intercepteurs yi. Léegi après nag doog a handicapé base yi, base militaire yi ak piste de lancement yi, maanaam piste de décollage yi du moins ak d'atterrissage yi, nga xamante ne dafay retarder yenn sortie aérienne yi ak décollage yi ak atterrissage yi. Léegi nag bu ñu jugee ci loolu, phase bi ci topp ñuy doog a def nag frappe ci ay installation ak ay entreprise de aérospatiale, entreprise aéro kii militaire ak site de fabrication de missiles. Bu jógee ci loolu doog a dem ci dépôt yi, dépôt de munitions yeeg yooyu. Donc par phase là en fait. Et diggante phase yooyu nag, su fekkee am na provocation bu ennemi bi def, lu mel ni ay frappe de contre-valeur wala ay assassinat ciblé, ñoom ils peuvent répondre proportionnellement. Mais quand même, malgré loolu, esprit majalicien boobu moom mu ngi fi ba léegi. Ay bëgguñoo def ay dommage de nu mu tuddati, dégâts collatéral, bëgguñoo rey ay innocent, bëgguñoo am arme nucléaire, dafa xaram. Ay majalicien lañ ak seen kaala yu rëy yi.
Ouais, parce que wax nañ ne même iranien yi am nañ capacité.
Bu amee lu ma metti ci ñoom daal moom loolu la moom esprit.
Ay majalicien lañ, waaye ñoo tene waa team ay na moom.
Mais mais est-ce que loolu
Ñiy toog ñiy toog fii di discuter ndax Yàlla am na tànkam amul tànk moom, ñii moom ñoo leen tene.
Nee na nee na même américains yi jàpp ne protégé wu nañ sax, Iran am na capacité maanaam frappé leen bu ko bëggee.
Mais est-ce que loolu nekkul ne
Donc kon mi ngi noonu, Iran daal yi ngi noonu rek, kon dañuy xaar ba.
Irada barki démb la xam barkaat démb, benn salle de regroupement de troupes la Iran visé, boo xam ne y avait environ 200 à 300 militaires américains en plein bëccëg, mu visé ko, détruire ko avec une précision chirurgicale. Donc suñ ko bëggee mën nañ ko de, xanaa kay suñ ko bëggul la ñu nekk fii di layam layame rek ak inna Allah ala kulli shay'in Qadir.
Subhanallah.
Yaa ngi léegi daal maanaam Cheikh Baye, man damaa jàpp ne affaire bi des naa metti ci ñoom daal. Bu metti woon ba léegi daw nañ, parce que ñoom xamuñu lu metti quoi. Ma intensité bi daal moom man dama gëm ne des na daal, des na.
Bon, man nag personnellement jàpp naa ne Iran ba léegi nii may wax ak yéen, entre 15 et 20 % ci capacité am la nekk di utiliser ba léegi nii may wax ak yéen.
Maanaam Maanaam ci gars yi di wax nii comme Iran calcul yi muy def, est-ce que du loolu it day bàyyi xel comme que adduna bi yëpp ñu ngi leen di kii, ñu ngi leen di maanaam tuumaal yenn kii yi naan ay état terrorisme, buñ gisee muy rey ay civil, est-ce que loolu it du ñu lay socc, ñu lay jiñ ko man ko mun koy waxee, ñu lay jiñ dem ngay socc ak yéen, est-ce que du loolu la Iran di dawit?
Xëy na bokk na ci, mais tamit xëy na li muy sóoraale mooy ay adversaire am, c'est des puissances nucléaires et ils sont irrationnels. Am na yenn perte yoo xam ne suñ ko amee mën nañu invoquer une menace existentielle pour utiliser arme nucléaire ak yooyu. Mais loolu li leen ci mënoon a muccal, immuniser leen ci, mooy ñoom tamit ñu nekk puissance nucléaire, bu ko defee seen adversaire yi bàyyi leen xel. Donc il y a trop de calculs en fait qui font que les Iraniens soient réticents. Mais surtout aussi côté majalicien boobu quand même bokk na ci li leen gën a handicapé moom.
Ci calcul longue durée, maanaam xeex boo xaw boo xam ne da nga koo calculer, maanaam ne mën naa durer. Est-ce que nag stratégie bii ñu teg nii, nga xam ne li gën a woyof ci seeni arme lañ man, li garaaw mooy li gën a woyof ci ñoom lañ yàq li gën a seer ci Amérique. Donc kon luñ gën a dem changer day inversé wu, maanaam da ngay mujj di dese lu faible mu te américains yi liñ yàq ci seen ay munitions mënatuñ koo produire ci benn durée bu gàtt moom.
Mais sëñ Rade, est-ce que xam nga ne Iran ba léegi am na ay gamme de missiles yoo xam ne ba léegi utiliser gu ci benn? Waxuma la nombre de, mais gamme de missiles. Par exemple gamme missile Haj Qasim ba léegi duggagul ci combat bi. Gamme de missile Dezful ba léegi duggagul ci combat bi.
Type gamme de missile Zulfaqar yi ba léegi dugaguñ ci combat bi. Maanaam jusqu'ici gamme de missile Shihab Iran utilisé gu ko Shihab 3. Li muy utilisé mooy Imad, principalement Imad ak Ghadr ak Khaybar Shekan ak Fatah. Yii la nekk di utiliser en fait, yii la nekk di manier, di yokk ak a wàññi: Khaybar Shekan, Fatah, Ghadr, Imad, Khaybar Shekan, Fatah, Ghadr, Imad. Mais ba léegi yeneen gamme yi utiliser gu ci dara.
Cheikh Baye, démb gis naa benn vidéo boo xam ne nii ñu koy wane, iranien yi di wane, xam nga gars yi dañuy wax ne seen drone yi day waaj a jeex. Gis naa vidéo boo xam ne comme bibliothèque, ab bibliothèque drone lay nuru daal, maanaam daañoo bëri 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 lu ma ne tunnel. Man damaa tiit man ba gisee loolu.
Lu ma la wax sànq, nee naa la type de drone kii yi, Shahid yi rek, Iran am na ci lu mu gàtt gàtt 10 000, lu mu gàtt gàtt 10 000. Te yeneen drone yi, xaar xaar ma woon la, xoolal Dezful moo nekk nii. Gamme bi mooy Dezful. Ba léegi bokkagul ci Iran utilisé ba léegi. Ci famille wu Zulfaqar bi la ak Fet 110 yi moo nekk nii. Ba léegi bokkagul ci dugg ci combat yi. Moom ak Xaaj Xaasim ñoo bokk benn famille. Te bii mën naa rajaxe loo xamante ne nii. Bon, am nañ beneen Zuhair, xaar ma woon la ko. Zuhair. Zuhair moo nekk nii. Moom tamit ba léegi bokkul ci dugg ci combat bi. Bon, bu fekkee comme kii la, nu mu tuddati, Zulfaqar bi moo nekk nii, moom bokk na ci Russie bëggoon na jënd sax, comme espèce su Xaybar Shekan bi la.
Ay hypersonique nga yéene wala?
Non, ay subsonique lañu. Léegi lan laa bëggoon na wax?
Stratégie bu ñu teg ba réservé wu ci arme yu bari di utiliser yi gën a kii wala du niveau boobu lañ toll nga solo na wala.
Non, type de drone yi. Type de Différents types de drone yi.
Ah ok, ok. Subhaana rabbil ala.
Xoolal, xam nga bii nii moom mooy Shahid 136 bi àdduna bi yëpp di copier fi mu toll nii, mooy bi gën a siiw ci gars yi. Bii benn kepp la ci, mooy bi jar ay 20 000 dollars. Iran am na ci lu mu gàtt gàtt 10 000. Léegi xaar ma wala yeneen différents types de drone yi nga xamante ne moom la yor, te benn bu ci nekk c'est des milliers et des milliers la ci am, voire des dizaines de milliers. Continue wala en attendant may gis li may seet.
D'accord.
Côté télé bi.
Démb gis naa même ñu posté benn ci télé français yi nag laa gisee ñuy wane benn vidéo iranien bi kii. Di wane benn drone boo xam ne ni day nekk ci lu mel ne benn genre pot, maanaam comme air défense yi noonu muy mel ñeent yooyu noonu, maanaam yu mel noonu ci la drone bi nekk. Ñu ne drone bi drone la boo xam ne nii pour combat, zone combat yi de, maanaam caméra lay àndal, waaye moom bu naawee day xool ba gis fi mu war a kii, maanaam dañ koy
Bokkut ak 358 bi.
Dese na ma si jàpp numéro bi nag, mais xam naa du ko sori sûrement ci mën a pot daal lay génne moom. Comme affaire air défense yi ni ñu koy ni muy nekk ci biir kii boobu noonu, cadre yooyu ci biir kii air défense yi lu mel noonu ci lay nekk, mais benn bu nekk benn lay doon nii. Ñu ne moom pour zone pour xeex ci comme exemple dañ doon wax ci bu ñu leen envahir sur terre, maanaam ci terrestre bii nii, saaru missile yu mel noonu dañ koy mën a utiliser, saaru drone yooyu noonu.
Moom caméra bu kanam bu ngand la am ci kanam, da lay viser. Moom day mel ne picc muy naaw ba xool ba gis li mu bëgg a fi mu bëgg a mbëkk rek, dem mbëkk foofu. Mais dañoo wax ne di kii 20 kilomètres la, 20 kilomètres
Pour troupe la quoi, yooyu noonu pour troupe la. Moom la Russie yi di utiliser.
Voilà, léegi xoolal.
Ci Soldat ukrainien yi.
Xoolal kii Irada. Léegi lii benn quelques pages la ci catégorie drone yi Iran kii. Catégorie drone iranien. Xoolal, dañ la ko defal par ordre alphabétique. Lii Wikipédia la, ah di la ko Wikipédia, je sais kii am, mais quand même ça te donne une idée ci mbir mi. Léegi xoolal, am na xeetu drone yu tudd Ababil. Moom nii lay mel. Ababil nii la ñuy mel. Gis nga leen, moom depuis 1986 la woon. Léegi boobu mooy Ababil. Am nañ drone bu tudd Arash wala Arash, moom nii lay mel. Bii moom commencé nañ ko utiliser déjà.
Ababil moom mbaaru Tayran Ababil.
Waaw, c'est la lem terrain Ababil bii commencé nañ ko utiliser ci même ci guerre bi. 2000 kilomètres lay def moom tamit. Te yi ma lay wax ni, Mohamed, doo déplacé bind mi tuuti. Yi ma lay wax ni, benn bu ci nekk ay c'est des dizaines de milliers lañ ci am. Léegi drone Shahid bii nii nga xam ne dañ koo copier ci benn xeetu drone américain bi ñu jàppoon en 2018, ñu defar ci ñaari version, version haut de gamme ak version bas de gamme. Léegi bii benn version bi la, am nañ beneen version, anam sax. Am nañ beneen version moo nekk nii, dañ cee defar haut de gamme ak bas de gamme ci benn xeetu, ci benn drone américain bi. Yaakaar naa drone américain bi naka la tuddoon sax, normalement soo xoolee fi danga ko gis. Voilà, RQ 170 mooy drone américain bi. Bii la ñu descendre woon te dañoo jàmpe woon kii bi. Te xoolal, américain dañ ne drone furtif la de, gars yi dañoo jàmpe woon signal bi, wàccee ko sans pour autant mu endommagé wu. Après ñu def rétro ingénierie bi. Léegi bi ñu ko rétro ingénierie nag, ñu fal ci def ñaari kii. Bii benn la ci. Léegi Furtuz moom tamit xeetu drone la ci seen drone yi. Gis nga, moom nii lay mel, comme genre drone Hermès bu israélien yi la. Moom tamit mu ngi en service et en production aussi. Tu peux compter des milliers. Bii Quds, gis nga, moom tamit nii lay mel. Nombre construit depuis, maanaam au milieu des années 2000, ils avaient 253. Te lii c'est au milieu des années 2000. Imagine actuellement ñu ngi ci 2026, ñaata lañ ci war a am? Bii Muhajir moom itamit, gis nga, 2018 lañ ko commencé woon mise en service ba 2022. Maanaam te benn bu nekk ak liggéeyam. Am na yoo xam ne drone de reconnaissance la, am na yoo xam ne drone d'attaque la, am na yoo xam ne drone multirôle la. Bi Sarir, gis nga, moom itamit nii lay mel. Bii drone de reconnaissance la moom. Bii Hadid la tudd, Hadid 110. Defuñu ci image am, mais bon, type de drone kamikaze la qui est en production. Bii Gaza moom comme genre MQ9 la, Raptor bu américain yi dañ ko def. Gaza lañ ko tuddee. Ngandi drone la. Bii lañ jegele woon porte avion bi fan yële ci ginnaaw ba F-35 bi daaneel ko. Façon bii la woon. Bii Karaar la tudd. Gis nga Karaar, xam ngeen dàkkante la ci dàkkantalu Seydina Ali. Nii lay mel. Dafay daw 900 kilomètres par heure vitesse bi. Bii tamit Shahid la tudd, Shahid 129. Xam naa 129 yi moom ñuy liggéey latif xam nañ ko. Bokkut ak Gaza bale. Gis nga, moom tamit comme genre MQ9 Raptor bi la. Moom ñu ngi ko commencé kii depuis 2012. Gis nga, premier vol 2012. Boobu moment bi ñuy def lii, am na ñu nekkoon di discuter ndax tubéy dañ ko war a cëkkal wala waruñ koo cëkkal, wala baatu jigéen awral wala ay nam la. Bi Kaman 22 la tudd.
Voilà. Non, sérieusement, affaire yi da ngay boole la neex ak la naqari rek. Xoolal bii tamit, bii mu ngi tudd Kaman 12 moom tamit. Gis nga, depuis 2020, mise en service bi 2019 la woon. Benn bu nekk ci yii nii, ils en ont des milliers et des milliers. Bii Muhajir 521, gis nga ni mel ni moom comme genre quadcopter la. Bii tamit Quds Muhajir lañ ko tuddee. Gis nga, moom dafay am sax bii drone d'attaque la, multirôle la. Moom dafay am ay kii tamit, ay porteur de missile. Gis nga, Muhajir day def attaque, di def reconnaissance, di def surveillance, di def guerre électronique ci mission yi muy def. 2023, moment bi ñuy def lii, am na ñoo xamante ne ñu ngi nekkoon di discuter ndax da ngaa war a takk masque ci corona bi wala da ngaa war a ubbi jumaa yi wala da nga war a tëj. Léegi am na Shahid 131. Léegi Shahid 131 bi bokkut ak Shahid 136 bële. Shahid daa am ay version, am na 131, am na 136. Gis nga, astafirullah. Léegi anamu non du bi.
Dëgg lañ de, jàmbaar dëgg lañ waa ji.
Non, ay jàmbaar lañ seen waay, gars yi ay jàmbaar lañ. Bokkuñu ak suñu doom bàjjan yi di sol seen tubéy rakk yi de.
Mais ñooñu ñi ngi seen mission, ñoom daa mën a tardel jullit ñi lañ bëgg.
moom Lu dul wax ji bëri moom mënuñ ko. Léegi xoolal yi tamit seen type de drone la, Shahid 171 bi. Non, mooy bi ma wane woon sànq. Gis nga, yi tamit ay xeetu type de drone la. Léegi bi mooy bi nga xamante ne moom lañ développé woon ci. Léegi xoolal façon type de drone yëpp ak yi nga xamante ne xëy na dugaluñ ko fii ak yi ngay mën a am ci yeneen sites yeeg yooyu. Benn bu ci nekk ñu ngi ci am ay gamme yu baree bari. Ba pare benn bu ci nekk ñu ngi ci am ay nombre bu baree bari. Te bi guerre bi commencé ak léegi, ñaari xeet képp lañ nekk di ci utiliser, mooy Fortus bi ak kii bi anam tuddati ak Shahid bi. Moom lañ nekk di utiliser bi guerre bi tàmbalee ba léegi. Non, pas Fortus bi, Arash bi ak Shahid bi moom lañ nekk di utiliser depuis bi guerre bi tàmbalee léegi. C'est-à-dire yeneen yi laalaguñ leen kon.
Macha Allah. Te tey maa ngi romb benn vidéo ci Twitter LCI. Xam nga mooy damay wax naan maanaam tubaab bi moom bu ñu dee wax lu baax ci Iran day neex daal. Xam nga ñoom ay noonam lañ. Ñuy wax ne li Américains yi taal ci ay bombe ci un mois, buñ ko bëggoon a defaraat, ñaata temps la leen di jël? Damaa fàtte exactement ñaata at la ñu wax, mais at yu bari la ñu wax. Ba pare nag ñu wax ne Siin man na leen a coincé foofu parce que terres rares yu bari yu ñu soxla pour produire loolu noonu, Siin moo ko amee à 90%.
Démb maa ngi gis benn information buy wax ne, yaakaar naa Al Jazeera sax bind nañ ko, ñu ne Japon, Amérique daf ko waroon a livrer 400 missiles Tomahawk à l'échéance 2030, mais finalement américains dañoo wax japonais yi ne leen dañ koy delay ndax li ñu utiliser ci guerre Iran bi dafa tax seen capacité de production mënul satisfaire échéance boobu noonu, ñu mën cee livrer 400 drones, 400 missiles Tomahawk. Qu'est-ce que ça veut dire? Mooy kon fii ba 2030 minimum, Amérique mënul remplir at stockam bi mu utiliser déjà ci Iran sàkkaa di livrer ay commandant. Ça te donne une idée ci ampleur u Iran li mu nekk di coûter Amérique actuellement, di ko saigner à blanc.
Seetlu nga fi Trump di jàmbate ne 10 ans avec l'outil.
Bill mu ngi bind ci suuf, mu ne même avec l'autorisation de la Chine pour utiliser ay terres rares, il faudra 10 ans pour Amérique reconstituer waat stockam bi mu utiliser déjà.
Ok, lu mel noonu la ñu wax sax kay. Maay fàtte 10 yi ak nombre d'années, mais lu mel noonu la ñu wax sax kay. Li ma ci neex nag mooy noon bi koy wax daal, maanaam man loolu daf ma ciy neex lool moom, bu dee ab noonam moo koy wax yooyu daf may neex lool.
Salaamaaleykum, maa ngi leen ziar sëñ Baye, macha Allah.
Moom la arab yi doon wax ne alxaqu ma shahida bihi al aada. Waaleykum salaam Ahmadou, na nga def?
Maa ngi leen ziar, macha Allah, sa informé yi macha Allah ak yi nga génne léegi yëpp. Mais damay commencer fi nga dugg léegi nii ci Japon, 400 missiles yi ne Tomahawk Japon da ko waroon a yóbbu livré États-Unis 2000.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.